Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ñaan sunu boroom mu nangul lu mbooleem jàmm Yàlla yépp te fulal lu ko, te mbooleem ngëneel yi nga xam ne digge na ko ci mu defal na ko ci ak mbaaxam. Di ñaanal sunu kilifa gu tedd gi, Cheikh Muhammadul Muntaxa, sunu boroom gën ko fee yàggal lool te mu ànd ak wér. Ni nga xam ne noonu la ko daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo, te mooy di dundal weeru koor yi fii ci jumaa ji ci ndigalul sëriñ bi, di ànd ak nun ay bind yu ama am solo yoo xam ne day aju ci sunu diine ak sunu dundin, ngir ñu dundale ko weeru màgg wi nga xam ne ci lañu nekk ak barab bu tedd bi nga xam ne fi lañu nekk. Nu fas yéene ànd ak yéen tey ci beneen bind boo xam ne day aju ci ñaar yépp, day aju ci sunu wàllu diine waaye day aju ci sunu wàllu dundin, muy taalimul mar'a maqasidun wa asaaru, njàngum jigéen ñi ak ay jubluwaayam ak jeexit yi nga xam ne mën na koo def ci société bi. Ku nekk xam na ne société moom ñaar rek ñoo ko seq, muy góor ak jigéen. Jàng itam di loo xam ne farata la ci ñëpp, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Li nga xam ne moo tax sunu borom bind nu itam nu war ko fee nekke, war a jagal àdduna bi, góor ak jigéen la ci sunu borom yamale. Kon ni ñu yittewoo njàngam góor ñi, noonu la ñu war a yittewoo njàngum jigéen ñi. Nu war cee diglu, war cee ñëw tey indi ci bind yu am solo ngir ñu gën koo bàyyi xel, ndax ku nekk xam na ne ni ñu fonke njàngum góor ñi dese nañ koo fonke njàngum jigéen ñi. Am na ñoo xam ne gannaawal nañ ko lool, te ku nekk xam na ne góor ak jigéen ñoo ci bokk yem, rawatina ci dëkk bu tedd bii ak barab bu tedd bii. Defe naa ne ñun ñëpp dégg nañu laaj boobu nga xam ne sëriñ bu mag bi laajoon na ko sëriñ ma Baññi Njaay ci soxna su mu ko doon laaj ak njabootam, ba koy laaj ndax am na ca jigéen, mu ne ko waaw. Mu koy laaj ñaata at la war a am, mu ne ko day bu doon góor de war naa toll ci jàng. Sëriñ bi ne ko ba muy jigéen nag. Kon tomb bu am solo boobu la ñu fas yéene ànd ak fadilatul ustaas sëriñ Cheikh Makhtar Lo, di boroom xam-xam bu mag boo xam ne it yëngoom yépp ci jàng ak jàngale ak gëstu la jëm, di jàngalekat bu mag waaye di inspecteur koo xam ne yaakaar naa kuy topp jataayi xam-xam yi ak barabi xam-xam yi danga ko miin bu baax a baax. Nu fas yéene ànd ak moom ci tomb bi ngir mu jàngatal nu ko, nu mën cee jariñu bu baax. Kon fadilatul ustaas, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal tawfeex, di la jox kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi min alsheytaani alrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wattasliimu ala mustafaahu alamin wa ala aalihi wa saxbihi shummi alaraaniin wa ala man iqtafa aathaarahum wa tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi fi teew, maa ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu sell boobu, te di leen tatagal te di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi ñu nekk, di Jiital ci nuyoo bi rek ak ziyaara yi saaxibul fadila alcheikh Muhammadun il Muntaqa, xafidahu llahu wa raah, di ñaan sun boroom yokk aw fanam akuk wéram ba mu àggale naali lislaam yu rëy yi mu naal te ñu ànd koog moom. Di nuyu rek, di ziyaare al imaam Sëriñ Aafiya Buso mi nga xam ne mooy jëwrini daayira bii di Muqaddamatul Xidma, di ko ndokkeel bu baax ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne daairatu Muqaddamatul Xidma mi ngi koy taxawe ci weeru koor gi, waaye ci yeneen jamono, te lépp rekk jëm ci tasaare njàngalem sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo dëgëral mook ñi mu àndal, ba taxawaay yu am solo yi nga xam ne dañ cee wuutu mboolem jullit yépp rekk, Yàlla di leen ci yokk ay ndam, yokk leen ci tawfiq. Ni ko mbokk mi waxe nag, daayira bi ni mu ko baaxoo def rek, bu koor gi ñëwee, muy tànn ay tomb yu muy waxtaan ak mbokk yi, di ci dundal koor gi, waaye di ci dundal barab bi. Ci loolu rek la sàkk woon ci ñun ñu teew fi tey ngir waxtaan ak yéen ci tomb bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi junju na ko léegi, muy laaj lu aju ci xamal jigéen wala jàngal ko, jàngal jigéen wala xamal ko, yan jubluwaay la am ak yan jeexit moo ci mën a tukkee. Muy tomb boo xam ne nag tomb bu dut xeewi la, ndax li mu aju moo tax dafa aju ci jàng, te jàng moom du xeewi, waaye aju ci jigéen di kenn bu dëgër a dëgër ci kenn yi nga xam ne moo taawu société bi. Jigéen, Yàlla daa dogal mu bokk ci kenu yi gën a dëgër ci taawu njaboot, waaye di taawu ab société. Daanaka mën nañoo wax ne sax mooy genn wàllu société bi, ndax beneen genn wàllu gi di góor, ñoom ñaar ñoo ko séq. Ñoom ñépp di ay doomu aadama yoo xam ne suñ boroom a leen bind, wàccee leen ci suuf, sant leen, digal leen, tere leen. Jigéen nag mooy doon yaay niñ ko xamee, jigéen mooy doon soxna, mooy doonu jàngalekat, mooy doon yarkat, waaye rawatina ci jamono yu njëkk yi nga xam ne ci la doomu aadama bi di gane àdduna. Jigéen mooy njëkk ci moom, waaye mooy njëkk a jonjoo jàngal ko ak yar ko. Te ku ne xam na jamono jooju ni mu amee solo ci dunduk doomu aadama, muy jamono yim doone ndaw, ndax lu fa xew rekk day jeexital ci yeneen jamono yi ñëwaat ci dundam. Ci kaw loolu nag lañ mën a xame ne kon kiy jonjoo jàngal nit ki ak yar ko ci jamono ji jiitu ci dundam, kooku mat naa waajal lool, mat naa taxaw bu baax a baax ba solo wala liggéey bu am solo boobu ñu ko sant mu mën koo def ci anam gu mucc ayib. Waajtaay woowu nag, niñ ko xamee, dara jiituwu ci waajal ko ci wàllu xam-xam, ndax ku ne xam na ne àq yi nga xam ne warees na koo jox doomu aadama bi, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, mooy àqi xamal ko, jàngal ko ba mu dañ ak réer. Lislaam nag dafa def xam-xam wala sàkk ko muy farata.
Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Baatu muslim boobu nag dañ ciy déggewaale muslima, ndax ginnaaw dañ koo boyal te tënkuñ ko ci dara te gisuñ lenn lu ko tënk, moo tax ñu ne kon bu nee muslim rek muslima ma nga ca biir. Kon jigéen dañ koo war a jàngal ak xam la, dañ koo war a xamal ak xam la. Dafa am sañ-sañu am mboolem xeeti xam-xam yu baax yi nit di soxla. Su fekkee nit dafa soxla sax ay garaat wala ay darajaat wala ay shahaadaat wala ay diplôme, moom it dafa am sañ-sañu am loolee ni ko góor sañe rek. Ci loolu nag lañ mën a gise ne kon lii ñuy waaj a waxtaane lu ama am solo la, muy xamal jigéen. Waaye rawatina suñ tegee suñ baaraam bu baax a baax ci jubluwaay yi tax ñu koy xamal ak lan moo ca mën a tukkee ni ay jeexit. Moo tax ci waxtaan wi rek danañ jéem a tënk ci lu gàtt, ndax waxtu wi daa xat. Wax tuuti rek ci wàccuwaayu jigéen ci lislaam mooy lan, waaye wax tuuti ci solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci dund ak wàccuwaayu xam-xam dëgg-dëgg sax ci lislaam mooy lan, waaye wax dëgg-dëgg lan mooy cëslaayu xamal jigéen ci lislaam, cëslaay li lan la, waaye lan mooy jubluwaay yi tax ñu war a xamal jigéen, waaye lan mooy pakk-pakk wala défi yi nga xam ne moo war a taxaw wala moo mën a taxaw sunu kanam di jéem a dox sunu digganteeg ñu mën di xamal jigéen ñi, ak pakk-pakk yooyu nan lañ koy randale ba mën a def li ñu war ci jigéen, waaye lan mooy jeexit yi nga xam ne moo mën a tukkee ci xamal jigéen wala jàngal jigéen wala njàngum jigéen. Baat boo ci dégg rek ma jëfandikoo ko, xamal ne ba ca des laa jublu. Bu dee ci tomb bu njëkk bi, ni ngeen ko xamee, jigéen lu am wàccuwaay la ci lislaam, ndax lislaam dafa ñëwoon fekk jigéen mu mel ne rek xawuñ koo jàppe sax doomu aadama, mel ne dañ koo bind rek ngir mu nekk fi di liggéeyal góor, maanaam nekk rek ci service yi góor. Lislaam ñëw delloowaat ko gëddaam, joxaat koy àqam, feddliwaat doon gim doon nit, feddli ko ci togg ko jëf ni mu ko toggee góor, feddli ko ci sant ko ay ndigal, tere ko, waaye dig ko dël ko, ngir lépp rek wane ni nga xam ne noonu la doone doomu aadama ni ki mbokkam mi di góor doone doomu aadama. Ndax ñoom ñaar ñoo bokk fuñ jóge, aadama ak Hawa, ñoo yem ni leen sun boroom sosee, ñoo yem ci mboolem li Yàlla jagale doomu aadama, ñoo yem ci toggum jëf mi, ñoo yem ci buñ jëfee ndigali sun boroom ya la cay tukkee ci ak pay, wala suñ ko moyee la ca mën a tukkee ci mbugal. Loolu lépp ñoo ci yem. Moo tax lislaam ñëw delloowaat leen seen gëdd. Ci alquran sunu boroom a ngi fay wax naan: yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Yaa ayyuha nnaasu la wax, yéen nit ñi, ne inna xalaqnaakum min dakarin wa untha, wala mu ne ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Lim leen bindee lenn la, waaye da leen a bind ngeen di ay góor ak i jigéen, waaye ba muy waqanteeg ñoom daf leneen yéen nit ñi. Kon ñu mën cee déggee ne ñoom ñépp ay nit lañ, kon mënuñoo jàppe jigéen leneen lu dul doomu aadama, lu dul nit. Kon gëdde googu lislaam da ko jox jigéen, waaye mu feeñ ci ay feeñuwaay yu bari yuy firndeel ne lislaam teg na ko ci barab bi mu ko war a teg. Bi ci njëkk mooy loolu ma doon junju léegi, mooy jigéen doomu aadama la, nit la ni góor doone doomu aadama doone nit. Waaye jigéen Yàlla da ko togg jëf Sant ko jaamu ko, jaamu gi mu toftal ca ab yool bu ca war a topp su ko defee ci anam gi mu ko bëggee. Wal muminuuna wal muminaat baaduhumu awliyaau baad, wala wal muminuuna wal muminaat baaduhumu awliyaau baad, yaamuruuna bilmaarufi wa yanhawna an ilmunkar wa yuqimuuna alsalata wa yuutuuna alzaka wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarxamuhum Allahu inna Allaha azizun xakim. Loolu day firndeel ne jigéen ak góor li leen Yàlla sant ci jëf lu baax ak jaamu ko ñoo ko yem. Wa yuqimuuna salaat wa yutuuna zakat, wala wa yuutuuna zakat wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu. Kon ñoom ñaar ñoo yem ci anam googu. Waaye ku ci def li la sun boroom santit, la cay tukkee ñoo ca yem. Man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muumin fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. Ba tey payoor gi mi ngi noonu, min dakarin aw untha la wax. Kon ñoom ñaar ba tey ñoo yem ci loolu. Mën nañ cee tudd ay aayaat yu bari yuy firndeel lii, waaye dañ koy tënk rek. Waaye ñoo yem ci ay àq ak ay warteef ak li nga xam ne nii xaj na day lu leen suñ boroom sant tam dëppoo ak anam gi suñ boroom binde jigéen. Ndax ku ne na xam ne ne jigéen Yàlla da koo bind nag ci anam goo xam ne bokkut ak ni mu binde góor. Tabiaam am na lu mu laaj, ba tax na am na mbir yoo xam ne suñ boroom jagleel na ko ko ngir tabia boobu mu am. Jigéen sañ naa am ay àqam ci dund gi. Jigéen bakkanam bi suñ boroom da ko fonk ni mu fonkee bakkanu góor. Ku ne xam na wala dégg nañ histoire liñ daan tudde wa'dul banaat, maanaam jur sa doom ba noppi gas ko suul. Alxuraan ñëw taxaw ne loolu bu mu amati. Buy nettali wa ida bushira ahaduhum bil untha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaare min alqawmi min suui ma bushira bihi ay yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Loolu ak wa ida al mawudatu suilat bi ay dambin xutilat. Kon loolu dafa ñëw gis ñu koy doyedal di sàggane bakkanam mel ne xottu gerte, mu ne loolu bu mu amati, moo ñii ñooyam. Waaye bu dee ci wàllu gàll ci ndoddam ay warteef wala jox ko ay responsabilité ci wàllu dund gi ak i àq ci wàllu ni muy jëflanteeg ay moomeelam, ba tey dafa ñëw ne am na ci ay àqam moom it. Jigéen sañ naa am miiraas ni ko góor di amee. Jigéen lépp lum fàggu lew na ko doom. Jigéen sañ naa soppaxndiku ci alalam. Kon yooyu yëpp ay mbir lay doon yoo xam ne day tax ñu firndeel ne lislaam yamale na góor ak jigéen ci responsabilité civile yi nga xam ne moom la leen jox, waaye tamit ci ay àq ci soppaxndiku ak ci fàggu ak ci wut ak ci lépp loo xam ne da ko war a am mu am ko. Lirrijaali nasibum mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun wa linnisaai nasib. Gis nga góor am na, waaye jigéen it day daal di am. Nga gis boo ñëwee ba tey ci taxawaayu lislaam ci ni mu jàppe jigéen, ci bu doonee wayjur wala bu doonee doom wala bu doonee soxna, da ngay gis ne ba tey mi ngi fàttali fulla jiñ ko war a jox. Jigéen doomam da ko war a yërëm, war koo topp, war a rafetal jëm ci góor ci moom ni mu ko war a defe ci góor. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Walidaani mooy wayjur wu góor ak wu jigéen. Kon ni mu ware ci góor gi ngir ñu rafetal ci moom, topp ko bu dee ay doomam, noonu la ware ci jigéen gi. Waaye bu dee day soxna ba tey, lislaam wax ne soxna si dañ koo war a yiir, dañ koo war a yërëm, dañ koo war a toppatoo, dañ koo war di dundal, dañ koo war di dëkkal, dañ koo war di dëkkoo. Loolu lépp ay àq la yoo xam ne ni lislaam da koo teg ne jigéen moo ko moom. Lépp rek bëgg a wone fulla jum ko jox. Bu dee doom, bu dee jigéen, li la war ci góor ñi moo lay war ci jigéen ñi: toppatoo bi, dundal bi, yar bi, jàngal bi.
Lii lépp day ay mbir yoo xam ne dama cee bëgg a firndeel rek ñu xam ne jigéen am na fu ko lislaam fekkoon, waaye ba mu ko fa fekkee du fam war a nekk, da ko faa jëlee indi ko fi mu war a nekk. Wane ne moo góor mii di ay mbokkam ñoo yem ci lépp. Xanaa rek ni Yàlla binde jigéen ci tabiaam, ni mu ko mooñe, am na ay mbir yoo xam ne am na ca jagoo. Xaj na loolu ñun ñëpp xam nañ ko, jërul dugg ci tafasil yi. Ginnaaw bu ñu xamee loolu ci jigéen ba noppi ak fi ko lislaam teg, ñu gis ne liñ ko lënkaleel ci suñ tomb beet muy wàllu xam-xam day lu am solo ci lislaam. Xam-xam ci lu yaatu rek, ci lu matale, day lu mënta ñàkk moom ci dund gi. Moo xam muy dundug nit ki moom kese, wala muy dundug nit ki ci biir mbooloo mi, wala muy dundug mbooloo mi tamit. Ndax doomu aadama day mel ne xam-xam moo ko mën a tàqaleeg bahiima dëgg-dëgg. Ndax nit bu xamut dara rek, daa nekk jëflanteeg moom sax du yomb, du am sax njariñ ci fi muy dund. Laa taalamuuna shay'an googa loolu lay wundu. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an. Loolu mooy daanaka koo xam ne xawuta doon nit rek, ku xamut dara, yaakaar naa soo jëfee tamit jëf ja ngay jëf du am solo lool. Moo tax xam-xam lu am solo la ci dunduk doomu aadama bi, waaye lu am solo la ci dunduk société bi. Waaye boo ñëwee ci lislaam da ngay gis ne da koo gën a jox gëdda, jox ko fulla ngir wàccuwaay bi mu am, rawatina ci lu aju ci diine. Buñ demee ci alquran dañuy gis ne xam-xam lu fi yàgg la, wàllum njàng akum njàngale wala lu aju ci xam-xam. Sun borom subhanahu wa taala moo njëkk a jànkonte, moo njëkk a jëfe njàngale moomu ci sun maam aadama. Wa allama aadama lasmaa kullaha. Loolu yàgg na, yaakaar na. Kon sun maam aadama tamit sun boroom lu mu ko waxoon, anbihum bi asmaihim. Ba mu laajee malaayika yi laajam boobu te ñoom xamuñ ko, dafa wax sun maam aadama ne ko ambihum bi asmaihim. Loolu jàngale la, leeral leen, xamal leen, waxal leen. Kon mbir la moo xam ne yàgg na fi lool, muy loo xam ne sun boroom da koo laafe, da koo sësaleeg aw turam ci ay barab yu wuute ci alxuraan, waaye ci ay siyax, ay tëggiin yu wuute. Loolu lépp day firndeel wàccuwaay wi. Sun boroom mi ngi wax ci alxuraan: wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Wallahu, yàlla, yaalamu, wallahu aalamu bima yaktumuun, wallahu alimun bizalimin, innaka anta allaamul xuyub. Nga gis turam wi da koy sësaleeg wàllu xam-xam, waaye ci ay tëggiin yu wuute. Loolu lépp day firndeel rek xam-xam ak ni mu amee solo. Waaye sun boroom it dana ko lënkale, di ko sësale léeg-léeg ak doomu aadama. Te loolu kon li muy firndeel mooy doomu aadama kat kon moom am na cër ci xam-xam. Fa amma alladina amanu fa yaalamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Kon ilmu day ñëw, maanaam ñoom nit ñeet am nañ cër ci xam-xam, kon war nañoo dox jëm ci, war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Foog naa xam-xam baat bi ak ay mustaqaatam lim ñëw ci alxuraan, foog naa mat na 700 yoon ak lu topp. Daanaka saar wu ne 700 yoon ak 70 ak nangam. Saar wu ne daanaka boo ko doon xool muaddal bi dana mat juróom-ñaari yoon par saar. Kon loolu firnde la ci solo si xam-xam am ci lislaam. Waaye am na yeneen baat yu bari yuy rot ci alxuraan yoo xam ne du baatu xam-xam ilmu dëgg-dëgg, waaye ca lay jeng jëm. Maanaam lu mel ne ay yaqiin, huda, aql, xikma, yooyu ay baat la yoo xam ne yépp rek day root di sotti ci wàllu xam-xam. Boo duggee ci sunna, muy xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it da ngay gis daanaka xam-xam da caa baamu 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 ci anam yu wuute. Mën naa cee tudd benn xadis bu siiw rek boo xam ne yaakaar naa soo xoolee xadis bi lu mat juróom-ñaari baat wala juróom-benni baat ci lu aju ci xam-xam da cee rot.
Mooy man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala llahu lahu tariqan ila aljanna wa inna almalaikata la tadau ajnihatiha li taalibil ilmi ridan bima yasna wa inna alaalima la yastaghfiru lahu man fi lsamawati wa man fi l ardi xatta alxiitaan fi lma wa fadlul aalim ala alaabid ka fadli alqamar ala saairi alkawaakib wa inna alulama warasatu al anbiya wa inna al anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warrasu al ilma fa man axadahu axada bi xadin waafir. Xoolal xadis bi ni mu baree baati ilmu, aalim, ulama. Nga gis yonent bi ni mu ci yëkkatee xam-xam. Ku sóobu yoon wooy sàkk ko xam-xam, sun borom yombalal la yoon wu jëm àjjana. Malaayika yi suñ rombee koy sàkku xam-xam dañuy wàcce seeni laaf ngir màggal ko. Boroom xam-xam yi suñ boroom da leen di jéggalul, wala boog ñi nekk ci àdduna ak asamaan ak suuf ñépp dañ leen di jéggalul, ba jën yi ci biir géej gi sax ca lañ bokk. Mu ne boroom xam-xam gëne na ku mën a jaamu ni alxamar gëne mboolem yeneen biddiw yépp. Boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Yonent yi donnalewuñ xaalis, alal ju bari, waaye liñ dolnale, maanaam liñ fi bàyyi mooy xam-xam. Kon lii rek yaakaar naa doy na sëkk ci firndeel solos xam-xam ci lislaam. Boroom xam-xam yi wax ci lu dul jeex. Foog naa ñun duñu sori ci wàllu googu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu la ñuy jël ab delluwaay ci wàllu woowu. Yaakaar naa buntu xam-xam ni mu ko jottali ko ci ay mbindam ci anam yu wuute, xamle xam-xam, wax xeeti xam-xam, solos xam-xam, nan la ñuy sàkkoo xam-xam, jubluwaayu sàkku xam-xam, teggini sàkku xam-xam. Loolu yaakaar naa lim ci def kenn xamut nu mu toll. Yaakaar naa loolu moom ay thèmes yu baree bari la. Fal ilmu wal amalu jawharaani la wax, li xayra yi daaray ni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe xam-xam, nee na ñaari gànjar lañ yoo xam ne yiwu àdduna ak àllaaxira rek ci lañ lay xëcc jëme. Wax na tamit ne nit ñi li ñuy rawante du lenn lu dul xam-xam ak diine. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Amut leneen. Am na fu muy wax ne ñii tegtale ñeent lañ. Am na ñoo xam dañ lay tegtal àdduna, am ñu lay tegtal ci jaamu Yàlla, am ñu lay tegtal xam-xam, am ñu lay tegtal Yàlla sun borom. Mu ne ku la tegtal àdduna, nee na fitnaal na la. Ku la tegtal jaamu Yàlla, sonal na la. Ku la tegtal xam-xam, mu ne gindi na la. Ku la tegtal sun boroom, noppal na la. Gis nga, tudd na foofu xam-xam. Kon ku bëgg a gindeeku da ngay dem ci xam-xam. Sayidna Xasan dafa waxoon ne la baabun waxidun min al ilmi ataallamuhu ahabu ilayya min addunya wa ma fiha. Benn buntu xam-xam bu ma jàng moo ma gënal àdduna ak li ci biiram. Yaakaar naa dégg ngeen woykat ba doon wax naan al ilmu fihi xayaatun lil qulubi kama taxya al bilaadu ida ma massaha al mataru, wal ilmu yajlu sadaa an qalbi saaxibihi kama yujalli sawaada zulmati al qamaru, wa laysa zul ilmi bittaqwa ka jaahiliha wala al basiiru ka ama maa lahu basaru. Foog naa loolu sëñ bi sax indi na ko ci Nahju. Saabiq al Barbari moo ko wax. Foog naa jaamiu wala bayaanul ilmi wa fadlihi bi bu Ibnu Abdul Barr indi na ko ci. Muy ay bind yoo xam ne lépp rek day firndeel yëkkati dayob xam-xam. Kon buñ doon wax dëgg-dëgg xam-xam wàccuwaayam ci lislaam, buñ yemoon rek ci ne aaya bi njëkk wàcc ci Alquran ci jàng la aju, muy xam-xam, muy iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yonent bi bi muy ñaan sunu borom mu dolli ko, ñaanu ko xaalis, ñaanu ko daraja, waqul rabbi zidni ilman la ko wax. Alquran yittewoo gi mu yittewoo jumtukaay ak jëfandikukaay ak ñeccukaayu xam-xam yi, muy lu mel ne am xel, xalaat, settantal, maanaam afala Taaqiluun, afala tatafakkaruun, afala yatadabbaruun, laallakum taaqiluun, li xawmin yaqiluun. Loolu day firndeel maanaam solo sum jox wàllu xam-xam, ndax jumtukaay yooyu nga xam ne tadabbur ak xel ak xam xel toog xam toog jàng ak xalaat ak yooyu nga xam ne day tax xam-xam am, alxuraan da koo bari la lool. Waaye boo gisee alxuraan moom tarjiixam alladina yaalamuuna lay wax walladina laa yaalamuun, ñi xam ak ñi xamut duñ yem. Kon loolu képp ku bëgg sa balance féete suuf, da ngay bokk ci alladina yaalamuun, bañ a bokk ci alladina laa yaalamuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax rek ne talabul ilmi farida, loolu rek wax dëgg Yàlla doy na ci firnde. Ak wax gi mu wax ne innama bu'istu mualliman, man sunu boroom daf maa yónni mualliman, may ab xamlekat, ab jàngalekat. Gis ngeen ci xaswatu Badrin al kubra bi jullit ñi gañee ba jàpp ay yéefar, foog naa ñun ñëpp xam nañ ko. Yonent bi dane woon ku ci bëgg a jot sa bopp, jàngalal 10 doomi jullit ñi bañ mën a liir, mën a bind. Kon loolu solos xam-xam lay firndeel. Laaju leen xaalis, laaju leen ay giléem, laaju leen ay li ñu am ci alali àdduna, waaye xam-xam la jël ci ñoom. Kon loolu ba tey firndeel li ma doon junju léegi la. Bu ñu xamee nag solo si ci xam-xam, xam wàccuwaay bi ci soxna yi muy jigéen ñi, kon war nañoo xam ne lislaam mënta sàggane xamal jigéen wala jàngal jigéen wala njàngum jigéen. Loolu xel sax du ko mën a nangu. Jëmmi jàngale, maanaam jàngale ci boppam dafa am cëslaay, maanaam jëmmi jàngale taalim dafa am cëslaay ci lislaam. Huwa alladi baata fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Kon yonent yi seen liggéey bokk na ca jàngale ak xamle. Sunu sang ba sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon inna Allaha lam yab'athni mu'annitan wala mutaannita walakin ba'athani mualliman muyassira. Daf maa yónni wu ma may kuy mettil wala may kuy jafeel, waaye daf maa yónni may ab jàngalekat buy jàppandal, maanaam boo xam ne du mettil du jafeel. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, maa ngi ci cëslaayul jàngale. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na leetar bu mu bindoon boo xam ne fam tàmbulee mooy risalatun min alcheikh alxadim ila jamii al muridin, noonu lañ ko defee bopp jukki bi. Sëriñ bi ne innahu min abdillahi taala wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ila ixwaanihi wa axawaatihi fi ddin aw fi tiin umuman wa xusuusan. Am lum wax wax wax, damay bañ mu gudd, waaye fa mujje mooy wa amurukum bittaallumi wa bittaalim li wajhi llahi taala alkarimi alalim. Maanaam dama laa bëgg a wax cëslaayul jàngale ci lislaam ak boroom xam-xam yi. Am na beneen lettre bu mu bindoon maam Thierno, bokk na ca lam ko wax mooy wal yajtahidi al ulamaau fi l amali bima alimu wa fi taalimi man jahilu wal yajtahidi al jaahiluuna fi suaali wa fi taallumi wal qiraati ala al ulamaai. Gis nga taalim, nañ jàng, boroom xam-xam yi nañ góorgóorlu ci jëfe liñ xam, tey jàngal ñi xamut, ñi réer nañuy laaj tey jàng ci boroom xam-xam yi. Kon yaakaar naa kenn du laajte cëslaayul jàngale ci lislaam, waaye nag cëslaayul jàngal jigéen tamit daa am. Kon loolu nga xam ne buñ waxee cëslaayul jàngale rek ñépp dañ ciy dugg. Kon suñ wëlbatikoo di beralaat jigéen ab loxo, dama bëgg a firndeel ne moom buñ ko ci bëggee génne da cee bokk te kenn mënu ko cee génne.
Bi suñ borom naan qu anfusakum wa ahlikum naaran, kenn mënu cee génne jigéen. Njaboot jigéen ca la. Njaboot nag ngir nga fegal leen sawara, faaw nga jàngal leen bañ xàmmee, xam lu baax, xam lu bon, mën a jëfe lu baax li, moytu lu bon li, ngir ñu moytu safara. Aaya bi am na ñuy wax ne cosaan li dëgg-dëgg mi ngi aju ci jàngal jigéen, jàngal ak njaboot ak yar leen, te njaboot kenn mënu caa génne jigéen. Wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Loolu jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko alquran wax. Wadkurna, loolu wàllum njàng la ak xam-xam ak lu ci aju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, fi yonent bi naan am na ñett ñoo xam ne Yàlla dana leen jox ñaari yool. Kenn ka dane wa rajulun kaanat indahu ama fa addabaha fa axsana ta'dibaha wa allamaha fa axsana taalimaha thumma actaqaha fa tazawajaha fa lahu ajraani. Ki nga xam ne am nga jaam masalan, yar ko yar bu rafet, jàngal ko njàng mu rafet, goreel ko, denc ko. Kon njàng ma ñëw na ak yar ba, kooka jigéen lay waxal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jagleeloon saxaabiyaat yi waxtu wala fan boo xam ne nii da leen koo jagleel ngir bu jotee mu dem ci ñoom di leen jàngal. Abu Saïd al-Xudri aw al-Xudri am na benn xadis bu mu nettali wax ne soxna yi dañoo demoon ci yonent bi, mel ne ku xaw di jàmbat daal, nim niroo ne yonent bi góor ñi dañ cee ëpp cër jigéen ñi ci wàllu njàngale. Yonent bi dégg leen ne leen danaay ñëw ci yéen benn bis, bu ma ñëwee di leen jàngal di leen waar. Kon loolu ba tey cëslaay la ci njàngum jigéen ak jàngale jigéen. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na lu mu bind lu siiw loo xam ne fi mu tàmbulee mooy innahu minni ila jamii al muridina wal muridaat, mooy fi muy wax naan amma baad fa inni amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi waltawxidi wa axkaami altaharati walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala mukallaf wa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawaalifa yakunu fiha jamiu dalik. Nga gis bi muy tàmbali dane innahu minni ila jamii al muridina wal muridaat. Kon discours bi da koo jëmale ci góor ñi, jëmale ko ci jigéen ñi. Bi muy wax naan war na, bi mu leen joxee ndigal ngeen jàng jàng li jàng li jàng li, danaa leen taalifal ay téere yu ngeen di sukkandiku, daf ne lakkum wala kunna. Nga gis ni mu amee solo loolu. Kon day fir nit ñu baax ñi, gaa yi Yàlla yi, jàngalekat yépp dañoo maase ci amal njàngaleem jigéen fulla ci anam giñ ko joxe njàngaleem góor. Bi muy waaj tukkeem bi di dénkaane bu gudd bu mu bindoon, bokk na ca mu ne wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaqa bi adyaalikum maa awjabahu llahu alaykum wa illa fa sa tusaluuna yowma alqiyaama. Na ngeen jàngal seeni doom, jàngal seeni soxna ak képp ku aju ci yéen li Yàlla waral ci ñoom. Su ngeen ko defut da ngeen ko layoog Yàlla, wala sun borom dana leen ko laaj. Azwaaj ay soxna, ay jigéen lañ. Kon loolu firnde la ci. Nga gis loolu boo demee ci lislaam, nga gis boroom xam-xam yu jigéen yi bari fa, sayidatuna Aïcha, sayidatuna Ummu Salama, sayidatuna Hafsa ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy firndeel ne jigéen ak xam-xam dañoo taqaloo te mënuñoo tàqalikoo, rawatina ci lislaam. Ci li ñu gën a jege rek, da ngay gis ne ku mel ne sunu maam sayidatuna Soxna Asta Waalo, way juru Soxna Jaara, mën nañ koo joxe misaal ci njàngum jigéen ak xam-xam ak jigéen.
Ku yéeme la woon ci wàllu xam-xam, niñ ko waxee, xam-xamu diine ak xam-xamu luxa. Da daan def ay xalaqaat di waare, di jàngale ay góor ak jigéen. Waaye dafa magaloon lool te teewut woon mu daan taxawe taxawaay yu am solo ci wàllu xam-xam ak jàngale. Wax nañ ne am na lu mat 138 at, waaye 108 at yépp bis bu set da koy taxaw di ko naafila alquran kaamil bi juróom-ñetti rakka. Kon kooku ku ne xam na ne taxawaayam ci jaamu Yàlla ak xam-xam amoon na solo. Doomam jooju di soxna Jaaratullah, moom it ci tànkam yooyu la jaar. Wax nañ ne moom mii moo ko jàngal alquran. Am ñu wax keneen, maanaam am na ñu wax way juram wu jigéen, am ñu wax way juram wu góor, waaye lu mu ci mën a xew, lu ci mën a xew daal, jàng na alquran ba man ko, jàng tafsirul quran ci nijaayam tafsir Mbàkke Ndumbe, jàng ca fiq ak hadis ak siira, góor-góorlu nag ci xam-xam ba àgg ci man lu baree bari ci ay fànn, ba mujj doonoon ab jàngalekat. Wax nañ ne bi muy am 18 at àggoon na ci di jàngale téere yi gën a kawe ci ñuy jàngale ci wàllu xam-xam, lu mel ne Muxtasarul Xalil ak Maqaamaatul Xariiri ak Ibnul Muhayyab ci siira. Foog naa téere yooyu yuñ xam lañ. Kon ku àgg foofu ci 18 at, ku ñu waajal la, ku ñu jàngal la, moo tax mu wëlbatiku di jàngalewaat. Boo xoolee sëriñ bi, yittewoo gi mu yittewoo woon njàng, jàngal jigéen, moo xam muy ay doomi boppam, moo xam muy ay waa kër boppam, moo xam muy sax soxna yi aju ci murit gi bi sifatin amma. Mën naa cee joxe ay misaal yu gàtt. Bu njëkk bi, am na benn tontu bu mu defoon ci Cheikh Omar Diop bi mu koy laaj ci warteefu góor ci soxnaam. Tontu la da nga cay dégg ne ji góor dafa war a jàngal soxnaam li ñuy tudde fiqhu nisaa, maanaam jigéen gi xam li ko war ci wàllu diineem, rawatina li mu jagoo moom, nga xam ne tabiaam moo ko laaj. Waaye dañ koy dégg ne jigéen dafa war a jànge ci boroom këram. Boroom këram su xamut lu mu ko jàngal, dafa war a dem laajali ko la mu war a xam, indi jox ko ko. Mu àgg ci ne boroom kër bi su xamut, demut laajale ko ko, jigéen gi sañ naa génn dem moom laajale boppam. Kon lii day firndeel maanaam jàngal soxna yi ni mu amee solo. Beneen bi, sëriñ bi ci misaal yi daf daan jàngal waa kër boppam yi, rawatina bi mu daataan dem ci tukki bi. Soxna Aminatu Lo bi mu génnee àdduna, sëñ Muhammad Mareema Jóob bi mu ñëwee, nijaayam yónni ko muy jaale si, nettali na wax ne sëriñ bi da ko wax ne ko soxna Aminata Lo benn bind moo ko dese woon ci risaala, te sëriñ bi moo ko doon jàngal. Kon loolu day firndeel ne jàngal soxna yi, jàngal jigéen lu am solo la. Waaye soxna Faatu Madu Maam, xam ngeen leetar bu siiw boobu sëriñ bi bindoon bi mu nekkee ci géej gi, bind ko ay mbokki soxna Faatu Madu Maam. Foog naa bokk na ci lim leen doon dénk mooy: wajtahid yaa axi Ahmad fii taalimiha li anni kuntu uridu zalika, na nga góorgóorlu ci xamal ko ndax man bëggoon naa loolu. Kon ba tey ngay gis jàngal soxna yi wàccuwaay bi mu am. Bi mu jógee ci tukki beet dafa wéy ci loolu, li ko jotam mayoon mu koy def, lim ko mayut mu wut ñu leen koy defal. Yaakaar naa ku mel ne sëñ Daam Abdourahman rek suñ ko ci joxee misaal dana doy. Ñu bëree bëri ci njabootuk sëriñ bi, moo xam muy ay takk ndeeram wala ak njabootuk boppam, foofa lañ jànge lu bari ci liñ jàng, wattoo fa alxuraan rawatina. Foog naa li sëñ bi wax léegi duma ci delsi, loolu tamit ci misaal yi la bokk yuy firndeel ne sëriñ bi njàngum góor ak mu jigéen la yemale. Ku naan ko bu doonoon góor de mu mat a dal, mu ne la ba muy jigéen nag mi ngi lay bëgg a xamal ne kon bu dee jigéen it dafa war a dal. Kon loolu ay bind la yoo xam ne mën nañ koo tudd ci solo si nga xam ne xam-xam am na ko, waaye solo si ko lislaam jox ci ay tegsam, moo xam muy alxuraan, moo xam muy sunna, wala moo xam muy boroom xam-xam yi, rawatina nag Sunu sëriñ muy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo ñu gën a jege teñ mën koo joxe comme misaal ci bunt bi. Kon lii lépp ci ay solo, lii lépp ci importance, lii lépp ci dayoo, yaakaar naa wërta mën a ñàkk ab jubluwaay. Nit buy fullaal dara wala di ko fonk wala di ca def coona, war naa am jubluwaay bu tax mu koy def. Kon lan mooy jubluwaay yi nga xam ne moo war a tax ñuy sonn ci jàngal jigéen, wala lan mooy jubluwaay jàngal soxna yi? Dafa am boroom xam-xam bu tudd Abdul Hamid Ibn Badis, ab algérien la. Daf ne woon: ida allamta waladan faqad allamta fardan, wa ida allamta bintan faqad allamta ummatan. Soo jàngalee góor, jàngal nga kenn, waaye soo jàngalee jigéen, jàngal nga aw xeet. Waxin la, foog naa jigéen ak solaam ak taxawaayam ci mujtama bi, loolu yaakaar naa firnde la ci. Kon bokk na ci jubluwaay yi, bi ci njëkk mooy waajal soxna soo xam ne nii day mën a jaamu sun borom ci anam gu rafet ni ko sun borom digle. Ci naka? Mooy jàngal ko lim mënta ñàkk ci diineem ak ay faratay jëmmam ak lépp lu koy jariñ ci xeeti xam-xami àddina yi wala xam-xamu diineem. Tàggat ko tamit ci di ko pratiquer, maanaam di ko jëfe, waaye tàggat ko ci di ko jëfe ci lu wéy, ndax loolu mooy mën a tax mu toxal ko, mu jóge ci moom jàll ci ñeneen, muy wéy rek ba àddunay tukki. Ndax sun boroom lim ñu indee ci àdduna mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Al ins nag kenn mënu cee génne jigéen. Kon jubluwaay bokk na ci mooy waajal ko ngir mu mën a def liggéey wala mission boobu nga xam ne moo tax suñ boroom indi ko ci àdduna. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na leetar bu mu bindoon kenn ci mbokki taalibe yi. Da ko waxoon ne ko: fal yawma ashtaghil bi idaamati al awraadi wan nawaafili jidda, wa mur jamii talaamidati bil ijtihaadi fi ma baynahum wa bayna rabbihim, wal yatruku gayra zalik, wa mur akaabira talaamidati bil mukthi inda duyuurihim bila dawraan, faman kaana lahu xaaja falyasir ilayha, wa man lam takun lahu xaaja falyamkus fi mahallihi. Mu teg ca ne: wa mur an nisaa bil ijtihaadi fi salaati wa fi gayriha min jamici ma stataana min alxayr. Kon yaa ngi gis moom mi ngi am taxawaayu jubluwaayu fexe ba soxna yi li leen fi suñ boroom indee ñu man ko, muy jaamu Yàlla. Te loolu wàllu jàngale xam-xam day ñëw ngir bay ci waar wu yaatoo yaatu. Am na feneen fu mu doon wax naan képp koo xam ne ñëw na ci yéen góor ñi wala yéen jigéen ñi di leen wax, yéen góor ñi wala yéen jigéen ñi, naan leen man damay sàkku ci yéen alal wala dama leen di digal lenn lu du topp Yàllaa ko yonenteem, nee leen ko li nga wax du noonu. Kon lii lépp day firndeel wàllum topp Yàlla, jaamu Yàlla bi, dayoo bi mu am, te jàngale ñëw ngir bokk ci ay jubluwaayam. Jàngal jigéen mooy tàggat ko, waajal ko ba mu mën a taxawe taxawaay boobu. Foog naa wàllu googu mën nañ cee joxe misaal mu ñu jege, muy sayyidatuna Maryama jaaratullah al alawi, boroom an nafaxaatul miskiya, da koy mel naan: kaanat min an nisaai al aabidaat, mashhuratun bil barakati wassalaax wassadaqa wa fi'li alxayraat wal muwaadabati ala taati llahi tabaraka wa taala wa ittiqaai shubuhaat, laa talbasu gayra gazliha. Nga gis soxna Jaara ci jigéen ñi mënoon a jaamu Yàlla la bokk, siiwoon lool ci barkeeg baax ak mën a saraxe, mën a def lu baax, mën a sax ci jaamu Yàlla ak ragal lool am lënt nag. Waaw, lim daan sol sax moo ko daan ràbbal boppam wala moo ko daan ëccal boppam. Kon loolu day firndeel ne maanaam wàllum jaamu Yàlla lu ñuy waajal la.
Su ngeen delloo ci gannaaw bi may wax léegi, bi may wax solas jàngal jigéen, soxna sii laa joxe woon référence. Kon suñ ko tuddaatee ci référence yi mën a jaamu Yàlla, formation ba wala waajtaay wa ma doon tudd léegi am na lu mu ci def. Loolu laa bëgg ñu di ko lënkalewaale ci suñu xel. Sëriñ bi am na lu mu doon wax ci soxna soosu, mu ne innaha kaanat atqa mraatin wa aaf wa aqnat li rabbiha ala wajhi al ard, lida ixtaarani llahu li akuna ibnan lahu, aw kama xaal. Soxna si de ci ñi gënoon a ragal Yàlla la bokk, ñi gënoon a fegu, ñi dàqoon a wéetal suñ borom. Looloo tax suñ borom jël ma def ma may ab takk ndeeram. Waykat ba naan ko yaa sàmm yaa jaamu Yàlla ak Mustapha ci lu wér, ba Yàlla seereel ko réew mi jaaratullaahi. Mus la julli te jàppul, mus la julli te wirdul, door a xëy sangam tuubal, dal di wër këram buubal. Loolu ay firnde la ci nit ku baax, nit ku mën a jaamu Yàlla, nit ku nangoo sonn ci jaamu Yàlla. Beneen jubluwaay bi mooy waajal soxna soo xam ne day mën a toppatoo boroom këram, day mën a dund ak boroom këram ci anam gi ko ko lislaam digale, ci waajal ko mu mën a xam, mën a man mboolem asaasiyaat yi nga xam ne mooy tax ba mu mën a yenu responsabilité yi, mën a taxaw ci warteef yi nga xam ne moo ko war ci dundam digganteem ak boroom këram, mën a taxaw ci dundug way dencante ci anam gi nga xam ne moom la ko lislaam bëgge. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon jigéen ji gën ci jigéen ñi mooy ki nga xam ne soo ko xoolee nga bég, soo ko digalee mu topp la te du wuuteeg yow ci dara. Kon loolu waajtaay la laaj ak jàngale mooy tax jigéen gi man ko. Ida sallatil mar'atu xamsaha, foog naa xadis boobu xam ngeen ko, wa ataat zawjaha ma nga ca. Kon loolu lu ñuy waajal ci nit ki la. Kon bokk na ci jubluwaaye jàngal soxna yi, waajal leen ngir ñu mën a nekk nekkin wu baax wu rafet ci seen biir néegu sëy. Soxna si radiyallahu anha mën naa koo joxe misaal, li ma ci jublu rek mooy bëgg lu ñu gën a jege moo gën ñuy wuri wuti fu sori. Misaalam ci fonk boroom këram, nangoo sonn ci moom, nangu koo liggéeyal. Yaakaar naa xissa boobu ñu doon wax ca jën wam téewoon ba fajar fekk ko ci, misaal la ca. Xissa bi ñuy wax ci xar gim xaroon gaalam di ca wutal sëñ bi lu mu jëfandikoo, misaal la ca. Dugg gam duggoon ca sayaan ba wala teen ba ngir wutal ko ndoxum jàpp, firnde la ca. Mutiatun rabbaha wa cheykha sayyidaha ardathu afaaluha lillahi idmaana. Loolu sëñ Masamba Mareem moo ko wax. Soxna si da daan topp boroomam ak sangam ba muy sëriñam ba, jëfam ya da ko gërëmloo. Sëriñ bi da doon wax soxna Penda Buya naan ko wala taruumi taatallaahi bila taati zawjiki taqiyi dil ula, ne ko wal taalami anna jihaada niswa fi taati l azwaaji duuna mirya. Kon lii day firndeel rek ne am waajtaay wuy tax nga mën a nekk ak sa boroom kër ci anam gu mucc ayib ci jubluwaay njàngum soxna yi la bokk. Waaye waajal koo xam ne nii day mën a yar ak njabootam, waaw, ndax loolu ci la bokk. Loolu waajtaay la laaj, mooy nit ki nga jox ko mboolem jumtukaay ak xam-xam yi tax mu mën a yar njabootam yar bu mucc ci ayib, ndax mu mën a génnee ci loxaam benn génération boo xam ne bu xam lay doon, bu xam li ko war, xam ban taxawaay lay taxaw ci diine ji, ban taxawaay lay taxaw ci pénc mi ak ci mbooloo mi. Qu anfusakum wa ahlikum naaran mën naa dugg foofu. Sayyiduna Ismail, sun borom mi ngi ñuy wax ci alquran ne wa kaana yaamuru ahlahu bis salaati wa zakaat. Kon yarug njaboot xamal leen ci mbir yi la bokk. Soxna soosu yi ma tuddoon léegi muy soxna Jaara, sëñ Basiiru am na lum ciy nettali ci wàll wii may wax, muy mën a yarug njaboot, nga xam ne ci jubluwaayu njàng mi la bokk.
Sëñ Basiiru day wax ne ci Minan: wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa diini wa tahaarati, wa kathiran ma kaanat aw wa kathiran ma taxki alayhim xikaayaati saalihin. Soxna si daf daan yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab. Da leen daan nettali lu baree bari, nettali gaa yu baax ya, ngir bëgg rek ñu ciy roy. Foog naa sax dégg ngeen ni mu ko waxee ne sëriñ bi ba ko soxna see waxee ne min da'bi as-saalihiin qiyaamul layli, ca la sëñ bi tàmbali moom bu guddi jotatee mu jóg di jàpp. Kon lii beneen jubluwaay la boo xam ne ci jubluwaay jàngal jigéen la wala njàngum jigéen. Waaye bokk na ci tamit mooy waajal koo xam ne nii dana mën a yor këram. Yor kër nag dafa gën a yaatu li ma doon wax léegi, muy nekk ak sa boroom kër nekkin wu rafet. Loolu ci kër gi la, waaye kër gi daa gën a yaatu boroom kër nag. Maanaam jigéen dañ koo war a waajal, xamal ko, jàngal ko ba mu mën a saytu këram, mu xam wartee fi këram, xam nan lay yittewoo njabootam, xam nan lay toppatoo wér gu yaramu ay doomam, nan lay setale këram ak mboolem li nga xam ne dafa aju ci kër gi rek. Loolu lu ñuy waajal la, te ci loosam la gàll, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Xadis booba yonent bi ma ngi koy wax ci mujj ga ne, wala ca wetu mujj ga ne: wal mar'atu raa'iyatun ala bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Kon lii tamit jubluwaay la ci li nga xam ne nii warees na koo mën a tudd ci wàllu woowu. Am na lettre boo xam ne sëriñ bi bindoon na ko Cheikh Ibrahima Fati ci buntu bii rek, ci buntu mën a saytu kër ak man koo toppatoo. Ba mu ko bindee wax ko ci ay wax, daa àgg ci ne ko: wamurin nisaa bil ijtihaadi fi l qiraati wa fi salaati wa fi l juluusi fi buyutihinna. Na nga digal soxna yi ñuy góorgóorlu ci jàng ak julli ak di toog ci seeni kër. Foog naa toog sa kër nag tëdd di nelaw wala toog di xoole taxut muy wax. Toog ci kër ga di ko lijjanti. Lijjanti kër it balaa mën a sotti, nit ki day xam nu mu koy lijjantee. Ngir mu xam nuñ koy lijjantee nag, la ca gën a yell mooy dañ ko koy xamal. Loolu moo indi solos njàngum jigéen wala xamal jigéen. Beneen bi ci mujj ci jubluwaay yi mooy waajal nit wala soxna soo xam ne nag dana mën a taxaw ci dundal mbooloo mi muy dund, mooy pénc mi ak ñim nekkal ci biir àdduna bi, ngir mu nekk rek di jëmm joo xam ne ni dana amal njariñ fi muy dund. Dana doon benn bànqaas boo xam ne ku ko génnee ci garab gi muy sax, garab ga yëg ko. Kon bu boobaa ci la ñuy xam ne warteefam mën naa doon ci kër gi na xam foofa la gën a yelle, waaye am na yeneen warteef yoo xam ne war na ko ci pénc mi. Loolu tegtalewut na nag day génn nekk ci pénc mi sàggane kër ga. Pénc mi ngir jigéen génn ci daa war a am lu tax mu génn ci, dafa amit num ca war a génne. Jigéen ngir mu ñëw di def warteefam yi ko war ci pénc mi, dafa am lu ko war a, dafa am ay lu ko war a tënk, ay dawaabit yoo xam ne moo war a tënk loolu. Kon yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la. Moo tax kon fexe ba waajal ko ni mu war a mën a saytoo këram, mu war a mën a taxaw taxawaay bu tol noonu bu ko pénc mi soxlaa te laaj ko ko, looloot lu mën a am solo la. Mën naa cee joxe misaal rek mu gàtt moo xam ne danañ xam ne loolu sax day dëppook diine. Suñ ne woon tey jàngukaay yi dañuy taqale góor ñi ak jigéen ñi, jigéen ñi góor ñi dañ leen di jàngal, non, jigéen ñi jigéen ñi dañ leen di jàngal, góor ñi góor ñi di leen jàngal. Foog naa taqale ñaari jins yi, loolu lu diine nangu la. Bu boobaa jigéen génn këram dem ca jàngukaay ba ngir mën a jàngal benn jins biñ tàqale, foog naa loolu diine du ko bañ. Fooguma loolu. Jigéen gi nga xam ne day liggéey doon ab mumarrida masalan, ab sage-femme kuy ñiy saytu soxna yi, foog naa bu fekkee dañoo am fajukaay boo xam ne dañ fay saytoo soxna yi rek, Wut soxna yu fay dem di saytu soxna ya, loolu foog naa diine du ko bañ. Kon waajtaay yu mel noonu dañ koo war a dugal ci xamal jigéen ñi ba saa yu leen pénc mi soxlaa ci loo xam ne sañ nañ ko, seen ni leen suñu borom mooñee mën nañ ko, te mën nañoo sàmmoonteeg teggin yi tax ñu sañ ko, ñu mën a dem taxawee loolu. Am njariñ ci seenub société. Foog naa soxna sii ma doon junj, soxna Jaara, dafa doy misaal rek nag, moo tax génnuma ko. Damaa mënta wax lenn loo xam ne du ma fekk ci moom misaal mu koy dëggal. Sëñ Masamba Mareema doon na wax solo njariñam li mu amoon ci dundam ak pénc meeg ñim séqal. Mu doon wax naan: in zaaraha jaaiun aw zaaraha dhamiun saara bi ma indaha shabaana rayyaana. Yaa taaliban naailan fasal bi jaaratina wamrur biha talqa ixsaanan fa ixsaana. Kam mustainin ataaha wa hiya tunjiduhu fartadda yunjidu insaanan fa insaana. Maanaam soxna si day, ku ko masaan ziyaare mar wala nga xiif, sooy dem da ngay màndi, da ngay regg. Ku masaan ñëw ci moom di sàkku dara, su fekkee da ngaa bëgg a sàkku dara, demal sàkku ko ci soxna si. Soo rombee ci moom da nga fa fekk ak rafetal wala la ngay wut nga am ko. Bari waa na ku ñëw ci moom di dimbali koo ci moom, waaye bu demee la mu doon wut lépp lay am. Fii day firndeel maanaam moom njariñ lim amaloon penc mi. Waaye am na lu am solo lu ci mat a bàyyi xel mooy waaye toog gi mu toogoon këram tamit, parce que in zaaraha jaaiun la wax, maanaam ku xiif bu ko ziyaare see, kon moom ma nga toog, ki xiif moo ñëw. Yaa taaliban naailan fasal bi jaaratina wamrur biha, romb fa rek mooy kon yow yaay dem. Kam mustainin ataaha, bari waa na kuy sàkku ndimbal dikke ko, kon yow yaa ñëw. Kon moom mi ngi doon amal société bi njariñ, waaye mi ngi nekkoon ci fi mu war a nekk di lijjanti li mu waroon a lijjanti. Loolu ay bind la yoo xam ne war nañ koo mën a jël fii, xam ne jubluwaay bi kon bokk na ci mooy waajal nit koo xam ne ni dana mën a def li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom. Kon yooyu yëpp suñ ko tënkee, dañuy xam ne jubluwaay yi génnul ñeenti jubluwaay yi. Mooy jubluwaay yu aju ci wàllu ak nite, maanaam nit ki, jigéen gi, ñu xamal ko, jàngal ko ba mu yëg ak niteem, maanaam moom mu yëg ne nit la, doomu aadama la. Waaye jubluwaay yoo xam ne ci wàllu pénc mi la aju, muy ci wàllu dund mbooloo mi, mooy ñu jàngal ko, xamal ko ba mu amal solo pénc mi, amal ko mbooloo mi ni mu ko amale boppam. Waaye jubluwaay boo xam ne ci wàllu yokkute la aju ak wàllu koom, mooy ñu jàngal ko, waajal ko ba mën a joxe bay waaram ci lu aju ci yokkute koom ci jëmmam, waaye ci fi muy dund muy mbooloo mi. Beneen bi ci topp mooy boo xam ne dana aju ci wàllu sharia nag, muy wàllu lislaam, mooy wàllu diine. Maanaam tey nga waajal ko ba nga xam ne dana xam li ko war ci diine, li ko war ci lislaam, li ko war ci diggam ak boroomam, ba mën koo taxawee ci anam goo xam ne gu mucc ayib lay doon. Kon xeeti jubluwaay yooyu, moo xam muy ay maqaasid yoo xam ne insaaniya, wala yoo xam ne ci wàllu dundu penc mi, askan wi, wala ci wàllu yokkute, wala ci wàllu diine, diggante nit ki ak sun borom, yi ma fi doon tudd yépp, soo ko xoolee benn génnu ci yooyu, ak yeneen yoo xam ne nag xaj na wax ji du ca mën a àgg ngir xataayu waxtu wi. Sëriñ bi am na fu mu tënk jubluwaay yi ma doon wax yépp, mooy fi mu doon wax naan: fal taqsudu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda, awaluha alxuruju min dalaali. Maanaam génnug réer moom ci la lépp aju.
Nit bu génnutug réer du xam boppam. Jubluwaay ci wàllu nite day dugg. Ku génnutug réer, dañu tug réer, doom jaamu sun borom. Jubluwaay ci wàllu diine dugg. Ku dañu tug réer doo mën a jariñ penc mi. Ku dañu tug réer, maanaam wàllum koom, yaakaar naa sag fàggu ko mën naa sooxe. Kon awwaluhal xuruju min dalaali googu foog naa mën naa làmb lu baree bare. Wathaani nafu xalq zil jalaali, foofoot yaakaar naa gis ngeen jariñ mbindee fi Yàlla yi. Da ngay gis wàllu li ma doon junju léegi ci jariñ penc mi ak am fa njariñ ñëw. Saalisuha al ixyaau lil ulumi, ba tey loolu day dugg. Xam-xam moo xam muy xam-xamu diine, muy beneen xam-xam bu mu mën a doon, dañ koo war a dundal di ko yokk. Mooy waral ñeneen ñuy ñëw fekk ko fa man caa dolli xam-xam ba di wéy ba àdduna tukki. Al amalu bil maalumi nag daanaka moom moo ëmb lépp, ndax ku xam ak li nga xam lu mu baax baax, soo ko jëfewut xam nga du am njariñ. Lii ma wax fii nag ci xamal soxna yi ak solo sim am ak jubluwaay yi, am na lu taxaw temm bëgg a dox suñ digg ak moom. Loolu dama ciy tudd ay mbir yu ndaw rek, danaa ci tudd ñeenti mbir wala juróom. Bi ci njëkk mooy jaxasoo njàngum soxna yi wala jàngal soxna yi. Bokk na ci pakk-pakk yi nga xam ne mën na koo gàllankoor mooy jaxasoo. Jaxasoo bu bari, surtout ci wàllu njàng ak sàkku xam-xam. Foog naa ñépp danañ xam li may bëgg a wax, mën naa gàllankoor njàng mi ba liñ bëgg dëgg-dëgg duñ ko am. Nan lañ koy saafaraa loolu, wala lan la ñuy jàkkaarloog loolu, wala pakk-pakk boobu nan lañ koy jàggee ruur? Mooy suñ mënoon a fexe ba nu ñu mën a def bay tàqatle góor ñi ak jigéen ñi ci barabu sàkkuwaayu xam-xam yi ñu di ko def. Foog naa loolu rek moo ñu mën a musal ci lu mel noonu. Luñ ko man, ndax léeg-léeg zuruuf yi dana am lum gàntu, waaye lu ñu ci man ñu di ko def. Te loolu mooy njàngalem lislaam. Li ñuy tuddee mondialisation, loolu lu mën a dox suñ digganteeg njàngalem soxna yi la. Ndax fi ñuy jëm, fi ñuy orienté, fi ñuy jëmale njàng mi da du bokk ak fi ko lislaam jëmale. Li ñuy bëgg a xamal jigéen ak liñ ko bëgg a jàngal ak ci liñ ko bëgg a yee, léeg-léeg day wuute ak jubluwaayu lislaam. Loolu nag niñ koy saafaraa mooy ñu fexe ba ay valeur yu aju ci lislaam ñu di ko suuxat ci jigéen ñi ak di leen yee ci ñuy mën a tànn tànn gu baax bu ñuy jàng ak bu ñuy sàkku xam-xam. Pakk-pakk yi bokk na ci lu aju ci ñun, muy aada yi ak cosaan yi ak gisiin yi ñuy am ci jigéen. Xaj na loolu sax mi ngi tàmbulee wàññeeku léegi. Bu njëkk dañ daan wax naan jigéen de bu xamee lu mu julleeg lu mu nàngame rek ci njàng mi daanaka mën naa dem nag jàngi liggéeyub jigéen. Foog naa loolu ay gisiin la yoo xam ne ni day dox suñ diggante ak ñu mën a saytu soxna yi, jàngal leen li ñu war a xam. Loolu nan lañ koy saafaraa? Mooy ñu delloo siwaat xel yi, xalaataat jigéen ñi ak soxna yi, lan lañ leen di doyee ci société bi, lan moo leen di xaar. Ndax togg ak yekk dong moo leen di xaar? Déedéet, am na lu leen di xaar ci penc mi, am na lu leen di xaar ci seen bopp, am na lu leen di xaar ci seen njaboot, am na lu leen di xaar ci seen kër, seen boroom kër, am na lu leen di xaar ci diine ji. Wooteb suñ borom bi kenn mënu ci woon jigéen ñi. Loolu foog naa ñëpp xam nañ ko. Lu aju ci wàllu koom, am koom, maanaam koom mu dellu gannaaw wala ñàkk a doyal am koom, ba tey pakk-pakk la. Ndax ku ne xam na ne njàngum jigéen dafa cher ci waxin. Jàngal góor moo gën a yomb jàngal jigéen. Ah, ci sama xalaat la bokk, mën naa am ma juum. Waaw, soxna yi soo leen di jàngal, li nga ciy daj ci ab coona, li nga ciy daj ci financement, bokkut ak góor ñi li ngay daj ci ñoom. Kon maanaam wàllum koom Mu néew pakk-pakk la. Loolu nag niñ ko mën a saafaraa mooy ñu fexe ba defar, waajal mboolem luy tax ba soxna yi seenum njàng di am ci anam goo xam ne coût bi wala lim ñuy togg ci ay coonay koppar du bari. Suñ ko mënee wàññi, ñu di ko gën a wàññi. Ndax ci misaal rek, mën naa cee joxe menn misaal. Soo demoon ci internat yi jàngal jigéen kese ak internat yi jàngal góor dong, yay jàngal jigéen ñoo ëpp lu ñuy fayeeku, ci li ma ci xamagul, xaw ma nag ñeneen ñi luñ xam. Soo demoon ci école yi nga xam ne soxna yi rekk la ñuy jàngal ak école yi jàngal góor ñi kese, fa ñuy jàngale soxna yi képp mooy ëpp lu ñuy fay. Kon loolu pakk-pakk la. Léegi kii suñ nee moom dafa am lu ko war ci pénc mi, ni mu waree kële, ñu war koo waajal ni ñu war a waajale kii, moom niñ koy waajale jafe, kenn amul njëg gi. Waaw, kon ndax waajtaay wi dana am? Ndax nit ñi li leen ci war danañ ko def? Kon foog naa wàññi nag njëgug waajtaay wi dana tax ba waajtaay wi di mel ni mu war a mel. Waaye li ñuy tudde programme yi wala li ñuy jàngale, li ñuy xamal soxna yi, loolu tamit défi la. Ndax li gën a siiw fi mu ne mooy programme yi ñuy jàngale, yenn programme lay doon, maanaam àggaguñ wala ñi ko def bariwuñ ci beral soxna yi seen programme bopp. Moo ne taxawaay yi bokkut de. Sa ñaari doom yi nga am, dugal leen ci benn école, ñu am fa benn diplôme, bokk benn classe, bokk kenn ku leen di jàngal, jàngal leen benn programme. Moo ne suñ génnee de, li ngay xaar ci ñoom du lenn. Kon jafe-jafe ngoog. Su fekkee nit ki da nga koy jox loo xam ne da nga koy laaj leneen, jafe-jafe la. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy dañoo war a xoolaat li ñuy jàngal soxna yi. Am na ci loo xam ne mën nañ koo bokk, waaye am na ci loo xam ne nag mbirum soxna yi la, ñoom ñoo ko yelloo, ñoom lañ ko war a jox. Am na ci loo xam ne mbirum góor ñi la, soo ko joxee soxna yet duñ ko jariñoo. Kon loolu jafe-jafe la boo xam ne war nañ koo weesu. Niñ ko weesoo nag mooy ñu fexe ba xoolaat programme yi, tëggaat ko, bàyyi ci xel jigéen ak ni ko Yàlla binde ak ay tabiaam ak nature am ak yu mel noonu. Tomb bi ci mujj mooy jeexit yi. Waaw, suñu defee lii lépp nag, daj coono yi ci soxna yi ba xamal leen yan jeexit la mën a jur wala lan moo ci mën a tukkee. Bi ci njëkk mooy am na jeexit yoo xam ne dafa aju ci wàllu diine. Mooy soxna si mën na cee xame ay àqam ak i warteefam ci wàllu diine. Soxna si mën na cee am man-manu jëfe diineem ni ko ko diine sant. Soxna si mën na cee bokke bokk bu wér ci woote gi jëme ci Yàlla. Waaye soxna si mën na cee bokke ci tasaare njàngaleem lislaam. Nit su xamut lislaam, jàngu ko, du ko mën a tasaare. Sayyidatuna Aïsa, boo gisee ma tudd ko léegi, mooy dafa jàng diine, xam ko, doon bokk bokk gu am solo ci tasaare njàngaleem lislaam. Am na xadis bu ñuy nettali, benn soxna bu ñëwoon ci yonent bi di ko laaj ci wàllu baax, di ko laaj nan lay laabe ci baax. Ndeysaan, yonent bi ak kersa gi ak soxna si, ndax jigéen la rek, xam nga jigéen ak góor léeg-léeg seeni waxtaan ci yenn tomb yi du day doy waar. Bi mu ne ko nan laay laabe ci baax bi, yonent bi ne ko: xudi firsatan min miskin fa tatahari biha. Da ngay wut rek benn kii wëttéen, nga def ci misk rek, nga laab ci. Soxna si ne ko: kayfa atataharu biha? Nan laa ciy laabe? Yonent bi ne ko: tatahari biha, dañ ciy laab rek. Mu ne ko: kayfa, naka? Yonent bi ne: subhanallah, tatahari biha. Loolu la tontu woon di ba tey mënta weesu tatahari biha. Sayyidatuna Aïcha xëcc ko ba mu dem fee, ne ko: tatabbai biha athara dami. Maanaam la yonente ba doon bañ a Doon am ndeysaan kersak wax ko ko, moom mën na ko ko wax ndax mbokkum jigéen la. Xalaatal kooku tey su fekkoon xamut, fekkut woon ñu waajal ko ba mu mën a joxe loolu, nan lay def? Kon ngir wax la ne maanaam ñoom jeexiiti njàng mi day jariñ. Am na loo xam ne góor mënu koo wax, rawatina bu dee soxna, moroomum soxnaam moo koy leeral. Foog naa ku ci am doom ak loo ko jur-jur, bu dee jigéen, li aju ci fiqhu nisaa da ngay bàyyi sa soxna jàngal ko ko, wala mu jànge ko ci magam ju jigéen, waaye li néew mooy góor gu koy jàngal doomam. Bu dee jeexit yi ci wàllu yar, bokk na ci mooy jëmbat jikko ju rafet ak melokaan wu rafet ci soxna yi, waaye waajal leen ngir ñu mën a jooxe mission bi yar ak jàngale bi nga xam ne lislaam da leen koo sant ci seenu njaboot ak seeni doom. Waaye ñu mën a yar tamit mboolem koo xam ne pénc mi sant na leen ñu mën a taxawee yar gi. Junjoon naa ko léegi ci bi may mujjee wax, su fekkee dañ koo sant mu jàngal yeneeni doom, xam-xamam ak man-manam ak waajtaayam dana def jeexit ca la muy jàngal xale ya. Waaye mu mën a sadd benn fra am na benn lu ñuy tudde benn vide, barab boo xam ne dara newu fa te dara dafa naroon a ne waroon a ne, mooy suñ demoon bay taqatle góor ñeeg jigéen ñi ci njàngale mi, suñ amut jigéen ñu mën a jàngal jigéen ñi, tàqale go su sotti. Kon bu ñu bëggee def benn réforme, ab soppi ci wàllu jàng meeg yar mi, daa am lu koy lal. Maanaam mënuñoo xalaat ñu ne dañoo bëgg a ubbi école te amuñ ay jàngalekat, mënta nekk. Ñu ne dañoo bëgg a tàqale góor ñeeg jigéen ñi ci njàng mi, am nañ jàngalekat yu góor waaye amuñ yu jigéen. Kon ñun liñ bëgg xamuñ ko. Kon jeexit yooyu yu am solo la tamit nga aju ci wàllu yar bi. Bu dee lu aju ci wàllu penc mi ak dundinu nit ñi nag, mooy soxna si mën a taxawee rek liñ ko sant, moo xam muy yaay wala muy soxna wala muy ab liggéeykat bu jigéen buy liggéeyee la mu war a liggéey. Waaye soxna si tamit mën a liggéeyal penc mi ni ko góor di liggéeyal. Góor ñi fi ñuy taxaw di liggéeyal penc mi, soxna yi man faa taxaw liggéeyal penc mi. Waaye soxna yi tamit mën a am ñu itibaar leen, maanaam ñu yëg leen, ñu yëg seenu nekk ci biir mbooloo mi. Foog naa xam-xam ku ko manqué amoo ko, waajtaay ya war ca yow defuñ ko ci yow, mën ngaa nekk ci biir mbooloo mi te kenn du yëg ne yaa ngi ci. Waaye am na loo xam ne boo ko xamee foo nekk ñu xam ne yaa nga fa. Soxna si tamit seen njàng moomu jeexit yi mën a def ci penc mi mooy penc mi ku ne xam na ne bu fi mbooloo mi xamut bare baaxut ci penc mi. Kon wàññi limub ñi xamut ba tey loolu jeexit la ci jeexit yi aju ci jàngal soxna yi tam mën a jariñ penc mi. Waaye wàllum jikko yu yàqu yi ci penc mi, jàngal soxna yi mën na koo wàññi ko ci seen jëmm, waaye wàññi ko ci yeneen jëmm yi nga xam ne ñoom dañ leen di jàngal. Jafe-jafe yi ak wuute yi nga xam ne day am ci biir penc mi, njàngum soxna yi mën na koo lijjanti de. Yaakaar naa ci misaal rek, soo gisoon mbooloo mu jàng ak mbooloo mu jàngut fële, yaakaar naa jafe-jafe yi ak wuute gi ca mbooloo ma jàngut lay ëppe. Bu dee jeexit yi nga xam ne dafa aju nag ci wàllu koom wala wàllu iqtisaadiya, mooy maanaam xeex ndóol wala wàññi ndóol wala wàññi ñàkk wala nit ki am man-man ci wàllu koom-koom, manal boppam. Ku ne xam na ne bari na soxna yoo xam ne seenum koom, seeni yitte, liñ koy faje ci seenum njàng la aju. Maanaam dañoo jàng am man-man yu tax ñu liggéey ci liggéey bu dagan bu leen di may koppar yu ñuy faje seeni yitte, te loolu yaakaar naa lu baax la. Kon bokk na ci jeexiti jàngal soxna yi mooy ñu mën seen bopp ci wàllu économie, waaye ñu mën a woyafalal ñeneen ñi nga xam ne seenub yan dafa diis ci ñoom. Ki nga xam ne dafa mënal boppam te xam-xam akub yaram akum njàngam ak formation man may ko ko, ka ko waroon a manal lam ko waroon a manal day oyof ci moom.
Te loolu foog naa lu baax la. Bu boobaa kooka day gën a mën a taxaw ci wàllu koom. Maanaam ci misaal, su fekkoon dangaa yor soxna soo xam ne yaa ko war a defal lépp, mu am lu mënal boppam, la nga waroon a def ci moom tam mënal ko boppam, mën naa dugg feneen di la yokkal am koom wala mu wàññil la yeneen coono. Waaye nag ci buntu boobu ba tey, njàng mi, xam-xam bi, waajtaay wi mën naa tax ba soxna si di am lii ma waxoon léegi, waaye muy ci anam gu dëppoo ak lislaam, muy nga am xëy, li ñuy tuddem xëy. Te loolo du lu baaxul. Yonent bi daf ne woon nag jigéen fa mu gënee jege suñ borom mooy su nekkee biir këram. Waqarna fi buyutikunna la alquran wax. Waaye loolu nag tegtalewut ne jigéen dañoo araamal ci moom mu génn bataatan. Jigéen sañ naa génn dem sàkku ji lu lew, waaye nag dafa am rek ay dawaabit lu koy tënk, loo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu baree bari. Am na ñu wax ne bokk na ca na am ndigal ci loola ci kilifaam. Maanaam bu dee jigéen soxna mu am ndigal ci boroom këram, bu dee doom mu am ndigal ci waajuram. Waaye la muy jóg di yëngu ji na doon lu dagan. Dem di wutim xëy, xëy ma na doon xëy mu dagan. Bu xëyee dem xëyeet, xëy ma bu mu tax mu sànk wala mu sàggane weneen warteef wu ko gën a war. Maanaam xëy tëj sa kër, bàyyi fa warteef wu gën a am solo fuuf fa ngay xëy, loolu nanguwuñ ko. Waaye booy génn di xëyeet nga sàmmoonteeg teggi ni lislaam bi. Kon lii ay mbir la yoo xam ne xëy mi kenn bañu ko, waaye daa am luy tax xëy war a am ak nu ñu war a xëye. Looloot foog naa mat naa bàyyi xel. Kon lii lenn la ci jubluwaay yi tax ñuy jàngal soxna yi di leen yar, waaye lenn la ci buñ ko defee ba pare lan moo ci mën a tukkee ni ay jeexit. Kon suñu doon tënk li ñu doon wax bi ñu tàmbalee ba léegi, dañuy gis ne rek jigéen daal wàccuwaayam ci lislaam dafa kawe lool. Moo góor daal ñoo def nii. Yonent bi dane woon an nisaau shaqaiqu rijal. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, ñu gis ne xam-xam lu am solo la ci société bi, waaye lu am solo la ci lislaam. Lislaam da ko jox fullay boppam, ndax moo mën a tax ba nit ki xam diineem, mën a jaamu Yàlla, mën a dundal suuf si. Te looloo tax suñ boroom indi ko fi. Ñu xam ne tamit xamal jigéen, jàngal ko, am na ay cëslaay ci lislaam. Alxuraan ñëw na ci, sunna ñëw ci, boroom xam-xam ji wax ci. Doy na ci seere rek mbindi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dafa fees dell ak lu mel noonu. Beneen bi mooy mën nañoo jàpp ne njàngum soxna yi, li tax mu am solo mooy da leen di dimbule bañ mën a sóobu ci dund gi, dundug mbooloo mi, waaye seen dundug bopp, mën a taxawe taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Waaye ñu xam ne ba tey njàngum soxna yi am na jubluwaay yoo xam ne yenn yi dafa aju ci nite gi ci boppam, yenn yi aju ci diina ji, yenn yi aju ci pénc mi, yenn yi aju ci yokkute ci wàllum koom. Te yooyu yëpp lenn lu ci ne mënta ñàkk ci dund gi. Waaye ñu jàpp ne ba tey njàngum soxna yi li muy am am solo, am na lu taxaw suñ kanam nag bëgg koo xajamal, te loolee luñ war a jàmmaar lool la ba jàggi ko ruur. Ñu xam ne tamit suñu sonnee ci soxna yi ba xamal leen liñ war a xam, liñ leen war a xamal, danañ ca góobe lu duun loo xam ne dana aju ci seen diine, wala mu aju ci yar, wala mu aju ci penc mi, wala mbooloo mi, wala dunduk société bi, wala mu aju ci wàllum koom. Te yooyu yépp day dëppoo ak la taxoon ñu di leen yar, day dëppook li tax ñépp taxaw, mooy boroom xam-xam yépp taxaw ne wàllum njàngale dañoo war a fexe ba góor ñi ak jigéen ñi yem ci képp, ndax ñoo yem ci société bi, ñoo yem ca sunu boroom mi nga xam ne moo leen bind te ne xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf fadilatul ustaas Cheikh Makhtar Lo, waxtaan wi am na solo lool, mel na ne leer na lool te matale na itam. Tomb bi nga xam ne moom nga doon waxtaane muy njàngum jigéen ñi, mel na li nga ci waxoon lépp tënk nga ko ci ak tëj. Xëy na yegsi nañ ci waxtu bi moo tax duñ ci mën a jaaraat, waaye li ci am solo rek mooy ñu bàyyi xel ne ni ñu war a jàngale góor ñi noonu la ñu war a jàngale jigéen ñi. Daanaka bu ñuy tënk mën na ne li nga bëgg a wax lépp loolu rek moo koy tënk, mooy ni ñu war a jàngale góor ñi noonu la ñu war a jàngale jigéen ñi, ni ñu war a yittewoo njàngum góor ñi noonu la ñu war a yittewoo njàngum jigéen ñi. Indi nga itam ci solo si nga xam ne moom la am ak jubluwaay yi mu am ak jeexit yi nga xam ne moo ci mën a jóge ak défi yi nga xam ne war nañ cee jàmmaarloog moom ngir mën a jagal njàngum jigéen ñi. Kon noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax ci turu daayiratu Muxaddamatul Xidma, di sant bokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu bu baax, di wax ne suba ak jàmm insha allahu taala danañ ànd ak yéen ci weneen waxtaan wu mel nii woo xam ne ñu ngi koy ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Niang, mu war a waxtaane lu jëm ci jumtukaay yi lu mel ne réseaux sociaux yi, waaye jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jokkoo, jeexit yi mën a def ak li mën a yàq ay jikko ak jeexit yi ci mën a juddoo ak soppi gi mën a soppi doomu aadama, lu ci aju. Loolu la sëriñ bi di waxtaane suba ak jàmm insha allah. Kon noo ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo ci doon teewlu ci MKTV di rajo télévision daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem lëkkalekaay yi nga xam ne moom la koy àndal ci internet bi. Di sant bokk yi nga xam ne ñoo fi teewoon ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.